Ñu ngi gërëm mboolem ñi fi teew jógee ci barab yi fasanti ko. Jotaay bi jotaayu sant Yàlla la. Maa ngi leen di baal àq, di leen balu àq. Jotaay la boo xam ne at mu jot ñu def ko, te ñu ngi koy def ci weeru tabaski, weer boo xamante ne ki ñu ko fàgguloon mooy Seydina Ibrahima alayhi salaam. Seydina Ibrahim moo waxoon boroomam: soo ma mayee doom dinaa ko rey jaamoo la ko. Yàlla may ko doom muy Ismaayil. Bi ko Yàlla mayee doom mu dem ba yàgg, Yàlla fàttali ko gént gi nga xamante ne nisaroon na ko def, te mooy mu jël doomam mu rey ko jaamoo ko Yàlla. Loolu mooy sababu tabaski. Tabaski bu fekkoon ne dëgg la ni ko Ibrahima waxee noonu lañ koy defee, kon nit la ñuy tabaskee. Waaye Yàlla bëgg gi mu bëgg nit ba def ko muy xalifaam ci kaw suuf, ànd ak malaaka yi sax. Bi Yàlla waxee ne dinaa def nit muy sama xalifa ci kaw suuf, malaaka yi dañoo xasoon nit. Atajaalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ndax Yàlla danga fiy def koo xam ne dégg nga tuurkatu deret la, ndax danga fiy def koo xamante ne yàqkat la, te ñun dañoo nekk fii ci kaw suuf di la sàbbaal, di la jaamu, di la sellal yow Yàlla. Kon malaaka yi liñ seede woon doomu aadama mooy ñun ay yàqkat lañ, ñun ay tuurkatu deret lañ. Waaye la nga xamante ne moom mooy coobe rek Yàlla, mooy Yàlla moom seetut ñun liñ doon, waaye dafa tànn ci coobareem. Innal fadla bi yadillahi yuti man yasha. Ngëneel ci loxo Yàlla la nekk, lu ko soob lay def. Mu tànn doomu aadama muy xalifaam ci kaw suuf. Doomu aadama boobu nag Yàlla xamal ko loo xam ne xamal ko sax malaaka yi. Loolu moo taxoon malaaka yépp ñëw sukk ci ronam moom aadama alayhi salaam mi nga xamante ne ci moom la doomu aadama yépp génne. Waaye ba mu des Iblis. Lan nga ci jàngee? Kon doomu aadama suñuy sukk ci ronam, dëgg-dëgg xam-xam moo tax ñu sukk ci ronam. Parce que aadama bi Yàlla waxee ne wa allama aadama asmaa kullaha, man Yàlla maa xamal aadama mboolem tur yi. Léegi nag ci la ko malaaka yi nangul sukk ci ronam. Kon nga xam ne xam-xam mooy njiit. Loolu la Cheikh Ibrahima di wax radiyallahu anhu: al ilmu amri wa imaamul amali. Xam-xam maa ngi gën ci sama dund bi mooy njiitu bépp jëf. Am na benn téere bu mu bind bu mel noonu, tabsiratul anam fi anna al ilma huwa al imam. Mu ngi leeral doomu aadama yi, di won doomu aadama yi, xamal leen ne leen xam-xam moom mooy njiit. Te doomu aadama li tax mu nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf xam-xam la, parce que xam na lu malaaka yi xamut, tax na malaaka yi topp ko su jootal ko, malaaka yi topp ko toog ci ronam. Waaye ba mu des ki nga xamante ne moom bañoon na ko moom doomu aadama, fan la mujj? Yàlla daf ko xalaat ne ko faxruj fa innaka rajiim, génnal yow dàq naa la. Kon dëgg-dëgg doomu aadama war na màggal moroomu doomu aadamaam ci xam-xam. Nga xam ne du doomu aadama bi nga màggal, waaye melo Yàlla bi nekk ci doomu aadama moom nga màggal. Te melo Yàlla boobu lan la? Mooy xam-xam. Yàlla wax na ne man maay alimu, maay ku xam ki. Te alimu tur la ci tur Yàlla yi. Ni mu nekkee tur Yàlla noonu la nekkee melo Yàlla. Loolu moo tax waxtu woo waxee rek alimu wala nga ne alimu rek, wax nga ne kii nii yor na benn melo ci melo Yàlla yi, parce que wax nga ne boroom xam-xam la, te Yàlla rek moom mooy ki xam. Su ko defee loolu lañ doon ubbee, ñu tënk foofu julli timis. Bu jullee timis ba noppi ñu continuer incha allah. Ñu ngi leen di ziyaaraat beneen yoon. Ñu ngi jéggalu ci guddee bi ak yéex a commencé bi, waaye lu mën a xew rek ñu ngi wax ne tabaski bi nga xamante ne ci lañ génn, sabab bi yëpp li ko waraloon mooy diggante jaam ak boroomam. Te waxtu wu nekk jaam bi war na nangul boroomam ba léppam mu xam ne boroomam moo ko moom. Waaye waxtu woo xamee ne Am nga loo moomal sa bopp ak loo xamante ne sa borom moo ko moom ci yow. Kon sa diggante ak sa borom ba léegi de am na lu des, am na lu des seen diggante. Waaye waxtu woo jaam bi nangoo ne man sama lépp sama borom moo ko moom, mu jël léppam jox ko boromam rek, boromam itam nga gis mu jël léppam jox la. Te Yàlla amul lu dul jëmmam bi subhaanahu wa taala. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Ibrahima alayhi salaam, Yàlla test na ko ci alalam, waaye Yàlla test na ko itam ci doomam. Mu jël doom bi bëgg koo rey ngir jaamu ko Yàlla. Fan la mujj? Wa faddaynaahu bi zibhin azimin. Ñun ñoo ko jotee moom Ismaila ci xar mu rëy, xar mu mag moo xamante ne moom lañ reyoon, ñu jote ko Ismail. Xar moomu nag yàgg nañu wax ne du ngeen gis kenn ku leen wax ne sama xar mi moo ko jur, amut. Benn ñaareel bi, xar mi itam ci asamaan la jóge ko wàcc, Jibril alayhi salaam moo ko indi. Ñetteel bi, liñ xamoon ci xar mooy béjjën mi dafay yore béjjënu xar, waaye Ismaila xar miñ ko reyaloon béjjën bi béjjënu or la. Kon nga xam ne xar boobu jullit ñi war nañ ci bàyyi xel, ndax dëgg-dëgg xar moo xamante ne béjjënu or la yor, loolu jar naa jàngat. Te béjjën yooyu bim ko reyee ci kaaba gi la ko wékk, yàgg nañ ci kaaba gi ba niñ koy dindee foofu noonu. Kon ñu xam ne dëgg-dëgg xar moomu itam nekkuloon simple xar, waaye barke xar moomu noonu, wa faddaynaahu bi zibhin azimin, maanaam jotee nañ Ismaila tey ci xar mu mag, dégg nga, ñu rey xar moomu noonu tey yóbbee na xar bokk ci gàtt yi gën a cher tey. Loolu jar na bàyyi xel. Lu tax? Parce que xar dañ ko jote woon yonentu Yàlla, kon xar mi liggéeyal na Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye Ismaila itam nangul na baayam, baayam mi nga xam ne mooy sëriñam, jox na ko léppam. Ndax bi baayam ñëwee ne ko dama laa war a rey ci sama ndigalu boroom, lan la ci teg? Sa tajiduni insha Allah mina sabirin, danga ma fekk ma bokk ci muñkat yi. Baay radiyallahu anhu mu ne Yàlla wala Ismail mina saabirina la wax. Saabirina yi mbooloo lañ, ñu bari lañ. Baay mu ne moo tax fépp foo fekk mbooloo yërmande la. Mu ne ku bokk ci mbooloo itam soo demee ba mënatoo dem, mbooloo mi nga nekk moom moo lay yóbbaale. Moo tax yonentu waxoon na ne wa man shadda shudda ila naari, képp koo xam ne beru nga dinañ la ber yóbbu la safara. Yal na Yàlla mosoon ci beru. Doomu aadama bu nekk war nga ci jàngee loolu. Ismaayila dafa wax ne bokk naa ci muñkat yi. Waxut ne muñ naa, waaye dafa wax ne bokk naa ci muñkat yi. Te pourtant bi mu demee ba ñu koy waaj a rey, paaka bi të dagg, wax na baayam na ko takkal sama bët yi parce que da nga am yërmande ci man ngir nga bañ maa rey. Loolu doom bu nekk war nga natt sa bopp ci loolu. Est-ce que tey su la sa baay woowoon ne la tey Yàlla daf maa yebal ne naa la rey, dama koo gént, est-ce que di nga ko nangu? Bëri na samay moroom tey bu ñu leen ko waxoon seen baay, bu ñu leen ko waxoon ñu daw fa bàyyi fa seen baay. Kon waajur danga koy nangul sa lépp ngir nga mën a am bunt ci moom. Ibrahim ñëpp xam nañ yonantu la, waaye jur na doomu yonantu Ismail, jur na doomu yonantu Ishaq. Ismail dafa nangul baayam, moo tax Yàlla fal ko ci nubuwatu.
Waaye su weddi woon baayam du falu mukk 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 ci nubuwatu. Parce que sufiyanke dañuy wax ne wa man xaalafa cheikhahu laa yashummu raihatu sidqi. Képp ko opposé wu, ku wute ak sa sëriñ, yow maqaama siddiqiitu doo ko mos, doo ko xeñtu mukk. Te à part nubuwatu, siddiqiitu moom moo ci topp. Mina nabiyina wa siddiqina moo ci topp. Kon nga xam ne ginnaaw nubuwatu, siddiqina ñoo ci topp. Moo tax boo demee ci alquran da ngay fekk Ismail, da nga, kaana mina saadiqin, bokk na ci ñi nga xam ne dañoo dëggaloon seen borom, waaye dañoo dëggaloon seen borom ci seen buntu baay alayhim assalaam, te mooy Ibrahim. Kon leçon boobu nga ci war a jàngee mooy doom dafa war a nangul baayam. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Yàlla dogal na bu leen jaamu kenn kenn ku dul Yàlla. Mu ne waaye na ngeen rafetal seen diggante ak seen waajur. Zahiriyan na ngeen rafetal lay firi, waaye baatiniyan na ngeen xoole seen waajur yi maqaama ihsaan. Wa bil walidayni ihsaanan. Ihsaan boobu ci suufiyanke yi mooy maqaamaatu diin asalaasa. Ñetteelu maqaama bi boo fa demee mooy al ihsaanu, da nga fa fekk ashahadatu, da nga fa fekk maarifatu, da nga fa fekk itam lu ci topp muraqabatu. Muraqaba, mushahada ak maarifa. Lan mooy loolu? Muraqabatu mooy na nga fuglu Yàlla. Foo toll rek na nga jàkkaarloog moom, foo toll, foo toll na nga jàkkaarloog moom, parce que wax na ne fa aynama tuwallu fa samma wajhullah. Kon na nga fuglu Yàlla ba foo jublu rek nga gis ko. Loolu moo yóbbee woon Ismaïl mu yéeg maqaama siddiqiyatu. Te suufiyanke wax nañ ne siddiqiina yi mooy ñi nga xam ne seen diggante ak Yàlla dara doxut ci. Alladina yaxuduuna al ilma min Allahi bila wasitatin. Bokk na ci ñoom Seydina Xudar alayhi salaam, dégg nga, mi Yàlla waxoon ne wa allamnaahu min ladunna ilman. Xudar man maa ko xamal xam-xam bu jógee direct ci man, parce que waliyu siddiqiya la, radiyallahu anhu. Wala nga ne alayhi salaam, parce que borom xam-xam yi am nañu ci wuute, ñii ne yonantu la, ñii ne duul woon yonantu. Beneen bi mooy mushahada, mooy maqaama ihsaan. Boo ci ñëwee war nga am lim tuddee mushahada, mooy janoo, nga jàkkaarloog li nga gis, mooy jàkkaarloog Yàlla face à face. Foofu nag borom xam-xam yi dañ fa am problème, parce que laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar. Yàlla bët mënu koo gis, waaye moom mooy gisee bët. Kenn ku nekk ci ñun sa bët yi ñu ngi gis, waaye la leen di won su bët ëlbati ko woon nar a gis loolu, bët toj. Moo tax Yàlla bët du ko gis, waaye moom mooy gisee bët. Wa huwa yudrikul absaar. Soo ko xamee nag da ngay xam ne mushahada mooy nga seede Yàlla nekkut lu yomb, parce que munoo fi nekk Yàlla nekk fi nga jàkkaarloog moom comme ni ma jàkkaarloog mbooloo mi, loolu mënta nekk. Moo tax Cheikh Tidiane mu ne haqiqatu tawhidu laa tudraku ma daama anta muwahhidun wallahu muwahhadun fa sama isnayni fay na tawhidu. Mu ne dëgg-dëgg tawhid, mu ne nit mënu ko amal feek yow yaa ngi fi nekk di dundal Yàlla, di ko wéetal, Yàlla itam nekk fi ku ñuy dundal di ko wéetal. Cheikh Tidiane mu ne kon ñaar am na foofu, wéet amul foofu. Mu ne wéet fu kenn nekk rek foofu mooy wéetaay, fu kenn nekk. Mu ne su boobaa fa sama isnayni, foofu ñaar moo fa nekk. Fay na tawhidu. Cheikh Tidiane mu ne ana tawhid? Tawhid amul foofu. Mu ne waxtu nekk wéetal Yàlla nekk lu yomb. Ismaila nag dafa yéeg ci boobu maqaama, mooy lan? Maqaama ihsaan. Moo tax mu ne nañ takk bët yi. Nit buñ takkee sa bët gisatoo dara, yaa ngi ci lëndëm. Te lëndëm dafa am lu mu jàngale ci suuf yanke.
Parce que Yàlla lëndëm la njëkk amal, guddi la njëkk amal. Fa ma xaw na ayatal layli, mu far guddi waaye mu amal bëccëg. Guddi googu mu njëkk amal nag, loolu mooy xadraam bi moom Yàlla subhaanahu wa taala. Muy jàngal Ismaayil takk bi mu takk bëtam bi, ndeke mu ngi ci nam mu pay Yàlla bi moom Ismaayil, ne pay Yàlla bi ci lañ ko jëmee. Moo tax mu ne baayam takkal sama bët yi ba dootatuma am benn kiraay, su boobaa rek nga jëñax ma ci biir pay Yàlla bi. Te loolu dafay faral di am. Am na koo xam ne mu ngi tarbiya, waaye baayam a koy tarbiya, waaye kiiraayam nekk baayam, parce que baayam moo ko tarbiya. Loolu nag dara mënu ko fi jëlee lu dul mu takk bët yi ba bañatee gis baay, mu bañatee gis ndey, mu bañatee gis lu nekk. Su boobaa rek mu tàbbi ci biir, yaa ngi dégg, pay Yàlla bi. Loolu mooy li doxoon diggante Ismaayila ak baayam. Waaye seytaane ñëw, seytaane ne ko yow dangaa bëgg a toog fii ba sa baay rey la nga perte. Foofu nag ci la xàmme seytaane moom. Mu jël xeer, xeeru jamra, sànni ko, seytaane dem. Bari na wali Yàlla boo xam ne dem na ba ci digg wilaayam, seytaane jax-jaxal ko ba mu tarxiis. Te loolu Cheikh Abdou Qadir Jeylaani moo ko jàngale radiyallahu anhu. Jeyli dafa mus a toog ci néeg di jaamu Yàlla, muy jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla. Mu jékki-jékki ba gis benn leer mu jóge ko penku rek jàkkaarloog moom, ne ko teggil nañ la woor, teggil nañ la julli, bul julliti, bul woorati, bul def dara. Ci la waxee a'udhu billahi mina shaytaan rajim, a'udhu billahi mina shaytaan rajim. Mu wax ko ñetti yoon, seytaane daw. Seytaan ne ko waaw, yow noo ma xàmmee? Mu ne ko ni ma la xàmmee mooy yow sa leer bi benn place la jógee ko. Su fekkoon ne sama boroom moo ma wax ne bu ma julleeti bu ma woor, mu feeñu ma ak leeram bi, sama boroom leeram bi fu nekk lay jóge ko ci man. Dégg nga kooku ni mu xàmmee seytaane. Wax na ne seytaane benn place rek la leeram jógee ko, waaye Yàlla leeram bi moom fu nekk lay jóge ko. Wax na dëgg. Moo tax Ibnu Farid radiyallahu anhu biñ ko waxee firil ñu Yàlla, mu ne safaun wala maun wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun wa nuurun wala naarun. Yàlla leer la waaye du leeru safara, parce que safara dafa am fu muy jógee ko, waaye leeru Yàlla amul fu mu jógee ko. Fay na ma tawallu, foo jublu rek, foo jublu rek yaa ngi ci biiram. Moo xam sa biir, moo xam sa biti, moo xam sa kanam, sa ginnaaw, sa ndeyjoor, sa càmmoñ, sa fu nekk mu nga fa. Loolu nag moo indi mushahada. Waxtu woo seedee loolu rek nga xam ne ndeke li Yàlla waxoon ci boppam, shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa. Nit ñi xamuñ ne Yàlla moo njëkk a fannaaw ci boppam. Yàlla moo njëkk a seede ne man dara nekku fi lu dul man. Shahidallahu, Yàlla seede na ne annahu, naka moom Yàlla, laa ilaha, dara nekku fi, illa huwa. Waxul illa ana de, déedéet. Waxul illa Allah, déedéet. Illa huwa la wax. Huwa, huwiyatu dañ ko war a jàngale. Lan mooy huwiyatu? Huwiyatu mooy xadaratu tamsi, mooy pays bi nga xam ne lépp lu fa dellu da ngay ñàkk. Xadaratu amma, xadaratu zaatu saaziju, nu nekk rek suufiyanke léebee nañ ko, waaye mooy pays boo xam ne lépp lu fa dellu da ngay ñàkk, dootu amati. Te loolu doy na ci jàngale. Diw dee na, diw dootul gis, dootul dégg, dootul wax, dootul dox, dootul def dara. Lu tax? Parce que dee na. Fan la dee jëm? Ñu ne dafa dellu ci boromam. Loolu mooy dellu ci huwiyatu. Yàlla bim seedee jëmmam bi, foofu la seedee moom itam boppam. Kon ñu bàyyi xel ci loolu. Ismaïl am na mushahada. Ginnaaw loolu itam am na maarifa, parce que maarifa moo lay permettre nga xàmme Yàlla ci meloom, nga xàmme Yàlla ci ismoom, ci turam, nga xàmme Yàlla ci zaatoom, nga xàmme Yàlla itam ci jëfam. Yooyu soo ko xàmmee rek, waxtu seytaane ñëwee da ngay xam seytaane lii la, parce que seytaane mënta bokk ci yii. Du bokk mukk ci jëfu Yàlla, du bokk mukk ci melo Yàlla, du bokk mukk ci zaatu Yàlla.
Waaye du bokk itam ci tur Yàlla. Moo tax Ismaayil teel naa xàmmee dëgg-dëgg seytaane. Waxtaan bi may wax nag introduction la, waaye Cheikh Tidiane lañu war a waxtaane ay karaamam. Waaye lii dañ ko ubbee parce que moo ñu fi dajale, ñu ngi ci bisu tabaski yi, pour ñu jëlee ci leçon, retiré ci darsu. Ismaayil nangul na baayam. Moo tax ku nangul sa baay ba sa baay gërëm la, par force Yàlla dina la barkeel, parce que Yàlla moo ko digle: wa bil walidayni ihsaanan imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma, waaye fala taqul lahuma uffin. Amaan na kenn ci waajur yi dem ba mu màgget sa kanam, moo xam sa yaay, moo xam sa baay, wala ñoom ñaar, mu ne bu leen wax sax ëf, baatu ëf sax bu leen ko wax. Loolu ñun xale yi nañ ci bàyyi xel, ñun xale yi nañ ci bàyyi xel. Suñ ci bàyyi xel rek dinañ gis njariñu li tax Yàlla dénk ñu loolu, parce que Yàlla du la digal ci hasard. Yàlla lu mu la wax rek boo ko defee rek nga gis résultat. Kon wa bil walidayni ihsaanan, nañu rafetal suñ diggante ak waajur yi. Ismaïl dafa rafetal diggante moom ak waajuram, ndax waajuram nee na ko sama borom moo ma digal ne naa la rey, mu nangu ne dañ koy rey. Moo tax nangul sa waajur daf lay yóbbee ci ngërmande. Est-ce que rey nañ ko? Déedéet, dañ koo jotee xar. Waaye Ibrahima itam lam waxoon boromam def na ko. Nga jàppee ci lan loo jànge ci Ibrahim, da ngay jànge ci Ibrahima kóllëre. Nit lu mën a xew na nga am kóllëre. Boo faslante ak dara ci kóllëre ne lii dinaa ko def, booy dee sax na nga ko def. Loolu moo tax Baay da doon wax ne képp ku ñuy jiiñ wali Yàlla nga te mënoo sàmm kóllëre, mu ne dañ la koy jiiñ waaye doo wali Yàlla. Moo tax kóllëre dañ koy laaj bu yomal qiyaamee sax dinañ la laaj, inna la ahda kaana mas'ulan. Bu yomal qiyaamee dinañ la laaj pacte bi nga signé woon yow ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ la koy laaj. Moo tax nañ bàyyi xel bu baax a baax baax ci kóllëre, nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax nisar. Man de façon naa yéene dinaa def nangam, su jotee def ko. Waaye bëri na kuy wax ne nangam day su ma deewu dinaa ko def, su jotee rek nga gis xol bi bañ. Moo xam alal la, moo xam doom la, moo xam lu mu mën a doon. Sama doom bi su màggee diw laa koy may, mu dem ba màgg am nu mel, nga ne sa xol bi bañ. Sama diw daal laa ko yéenoon waaye dëgg-dëgg mënatuma koo may. Nga génnaat ci ba set wecc. Yow bokkoo ci ñi alquran di wax ne wa yuufuuna bi nadri, ñooñu ñu ngi sàmmanteeg seen nisar. Moo tax kóllëre doomu aadama da ngay am kóllëre. Ismaïl toppe la, nangu na topp baayam. Ibrahim kóllëre la, nangu na kóllëre gi mu faslanteeg boromam mu matal ko. Waaye mu des kan? Haajara. Haajara mooy kan? Mooy ku gàddaay ki. Loolu lay firi, ku gàddaay, koo xamante ne lu dul Yàlla rek war na ko ginnaaw. Moo tax moom itam dafa teel a xam ne seytaan ñëw ci moom, sa doom bi boo seetaanee bañ rey ko da ngay ñàkk parce que moom rek nga am. Mu jël ay xeer sànni seytaan, a'uuzu billahi mina seytaan. Seytaan daw dem. Lan mooy seytaan? Seytaan mu ngi ci nit ñi. Seytaan minal insi, waaye wa seytaan minal jinni, taxaw sa kanam tere laa jëm ci Yàlla. Seytaane mu ngi génne ci satana. Satana buy firi li lay soril dara, li lay soril dara, loolu lay firi. Kon lépp lu lay soril sa diggante ak sa borom, lu dox sa diggante ak sa borom rek, loolu seytaan la. Te loolu mooy kiiraay, mooy ay xijaab. Lu jër a bàyyi xel la. Te mën na nekk lu ne, mën na nekk sax sa tur bi, mën na nekk sax sa mbub mi, mën na nekk sax sa alal bi, mën na nekk sax sa doom yi, mën na nekk sax sa daraja, mën na nekk sa xam-xam, mën na nekk lu nekk. Lu nekk mën na dox sa diggante ak Yàlla ba mu nekk sa seytaane. Moo Waaye fexeel ba nga sànni ko. Soo ko sànnee bam daw la, nga door a mën a jot sa borom subhanahu wa taala. Waaye munoo ko xàmme mukk moom seytaane, lu dut ne dangaa won lépp lu dul Yàlla ginnaaw, parce que loolu moo indi Haajara. Te loolu itam ci la Ismaila nekk, ci la Ibrahima nekkoon, uhaajiru ilallah, maa ngi gàddaay jëm ci Yàlla. Loolu nañ ci bàyyi xel. Tabaski bi yépp lii nga ci jàngatee diggante doom ak ay waajur. Doom na topp waajuram, doom na nangul waajuram, doom na bëgg waajuram. Waaye ci ban condition? Bu fekkee ne Yàlla rek a tax, su fekkee Yàlla la. Parce que waajur dina taxaw sa kanam ne la doo dem ci Yàlla, te loolu am na ci jamono yonantu. Benn saxaabi bu dugg ci diine lislaam, yaayam ne ko dootuma lekk, dootuma naan feeg weddiwoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom saxaabi bi sa yonent bi jaaxle, parce que mën a wax saxaabi boobu noonu ne ko bàyyil sa yaay, loolu kenn du ko wax. Foofu nag la ay alquran wàcc, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tutihuma. Sa waajur yi suñ la wooyee ci loo xamante ne jëmewut la ci Yàlla te xamuñ ci dara, bu leen topp. Moo tax waajur itam soo koy topp na fekk ci lu jëm ci Yàlla la. Du rek lu mu la wax defal rek, defal la nga def, defal rek nga def, ba bu mooy Yàlla jotee sax mu ne la moyal Yàlla nga mooy, déedéet, bañal, parce que bindut la, Yàlla moo la bind. Ismaila dafa wax baayam ndax Yàllaa la ko digal? Mu ne waaw, Yàlla moo ma ko digal. Mu ne ko sa tajiduni insha Allah mina sabirin, danga may fekk may ko muñ, comme Yàlla moo la digal rek rey ma. Kon nga xam ne doom suy topp waajur itam ngir Yàlla moom moo tax. Loolu nañ ci bàyyi xel, parce que bëri na waajur yoo xam ne itam dañuy jéem a topp maanaa doom bi, nang ma topp, soo amul sama ngërmande doo baax, soo amul nangam ak nangam nangam. Ndax ngërmande gi ci Yàlla la aju d'abord. Su ajuwut ci Yàlla amul solo. Waajur bi su lay xalak sax Yàlla du nangu xalkande boobu, parce que moom bindut la, Yàlla moo la bind. Ni mu ko bindee itam moom sa waajur noonu la Yàlla bindee, te yéen ñaar ñëpp ay jaamu Yàlla ngeen. Te wa maa umiru illa li yaabudullah muxlisina lahu din. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax, nañ respecté waajur yi, nañ leen bëgg, nañ leen topp. Waajur yi itam nañ bàyyee seen alal yi Yàlla. Moo sa doom na nga ko jébbal Yàlla, sa alal na nga ko jox Yàlla, sa bakkan na nga ko jox Yàlla. Xolu doom ni mu neexee, xolu doom ni mu jegee xolu boromam. Waaye nga xëy benn bis rek daas paaka ne da nga koy rey, jaamu ko Yàlla, nga ñàkk. Xam nga loolu dëggu la ci Yàlla. Moo tax Yàlla soo bëggee am ci moom cër, sa lépp nga koy jox. Moo tax mu ne ku daw jëm ci man, ma daw jëm ci yow. Daw Yàlla fan la xaj? Yàlla amul espace. Yàlla amul espace bu muy jóge ko feneen mu bàyyi fii. Déedéet, Yàlla dafa fees fépp, fépp la fees. Loolu nañ ci bàyyi xel. Beneen bi mooy Haajara dafa nangul borom këram. Comme moom borom këram nar naa rey doomam te ndigal bi ci Yàlla la jógee ko, moom nangu na, nangu na. Am na jigéen boo xam ne bu doon moom day wax jëkkëram danga maa bañ bañ sama doom, sama doom kenn du ko rey, du ma seetaan ngay rey sama doom, ndax sama wujju moo ñu boole, ndax nangam ak nangam, dina ko jaral sax mu génn kër gi ak doom ji. Moo tax yow yaay, waxtu wu baay bëggee ci doom dara, bàyyee ko doomam, waaye bul di jéem a dox diggante doom ak baayam. Loolu itam dafay am. Am na yaay yoo xam ne dañuy dox diggante seen kii, seen doom ak seen baay. Loolu boo koy def, sa doom du am barke mukk, sa doom du doon baayam mukk. Te barke ci baay rek lañ koy amee, du ci keneen. Loolu nañ ci bàyyi xel. Haajara nag dafa teel a xam loolu, mu jébbal Ismaayila baayam, defal ci moom li Yàlla att ci yow.
Loolu mooy tabaski. Waxtu nekk tabaski kër lay jàngale. Te pourtant Haajara amoon na wujju muy Saarata. Pourtant mënoon na wax jëkkëram ne ko danga maa bañ, lii sama wujju moo la ko xelal, bëggoo ma, bëggoo sama doom. Waaye loolu yëpp gisiwut foofu. Gis na ne borom këram nitu Yàlla la, Yàllaa ko yónni, jotee na ndigal ci Yàlla, mu ne ko defal li nga xam ne moom la la sa borom digal. Loolu nañ ci bàyyi xel. Amaa nag Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, Cheikh Tidiane waxoon na ne man ku ma gis altine wala aljuma sa yaram xaraamal na safara, doo dem safara mukk. Altine ak aljuma ku ma gis rek sa yaram xaraamal na safara. Bàyyi nag moom dafa wax ne naadiru cheikhi aminun kullu yawmin jumaatin aw min gayrihi da sawaaw. Cheikh Tidiane altine ak aljuma moo yem ci moom ak beneen bis. Bis boo gisee Cheikh Tidiane rek sa yaram xaraamal na safara. Loolu dafa bokkoon ci karaamaay Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Karaama yooyu nag moom la ñu bàyyi doon jàngal. Mu ne kaana li cheikhi min karamati qawmin baahiratin daat bi hadha al maau. Ñeeloon na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ay karaama ci biir gaañi, nekkoon na seen karaama moom Seydi Tidiane. Parce que jamonoom Cheikh Tidiane dafa teel a mokkal alxuraan ci juróom-ñaari at. Xam nga juróom-ñaari at la ñu duggee daara, wala juróom-ñaari at ci la ñu duggee école, waaye moom ci juróom-ñaari at ci la mokkalee alxuraan. Kon kañ la commencé jàng alxuraan? Bi mu amee ay 3 at 4 at ci la commencé jàng alxuraan, te booba nit ki mënagul wax sax bu baax. Radiyallahu anhu, loolu karaama la. Beneen bi itam Cheikh Tidiane doomu aadama mës ta gis ku ko jàngal luga, xam-xamu luga kenn mësul gis ku ko jàngal. Dafa xëy rek jàng ko di ko jàngale radiyallahu anhu. Loolu karaama la. Moo tax karaama la woon ci ñooñu jamonoom, karaama yu leer yoo xamante ne dafay leeral lu lëndëm. Moo tax bàyyi ne daat bi haadal maa'u, karaama yi leeral nañ lépp loo xam ne lu lëndëm la. Lan moo lëndëmoon? Parce que dañu waxoon ne xarnu saani ashara min al hijriya ci lay feeñee ki nga xam ne mooy xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalifa yonent bi suñ demee ba yonent bi làqu ci biir suuf bam am 1000 at ak 200 ak lu teg, ci la xalifaam ci kaw suuf di feeñaate ci kaw suuf. Cheikh Tidiane ama naqshin ci la gane si àddina. Moo tax bàyyi ne ama naqshin tajalla. Ama naqshin, naqshin du arab, waaye tënk la ci adat. Noon bi 50 la, xaaf bi 100 muy 150, siin bi muy 1000 muy 1150. 1150 hijriya ci la Cheikh Tidiane gane si àddina, ci la 12e siècle gane si dugg. Moo tax li borom xam-xam yi doon wër yépp mu feeñ ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Qarnu saani ashara amul kenn ku ci génn di woote xilaafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku dul moom Cheikh Tidiane. Moo tax karaamaam yi dafa feeñal dëgg-dëgg ne moom mooy xalifa Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne xaariqaatul imaami aksaru min an tuxsayan aw yaati biyal bulaxaaw. Bàyyi mu ne karaama yi Cheikh Tidiane def, mu ne bëri na bëriwaay boo xam ne kenn mënu koo lim, kenn mënu laa wax ne ñaata nangamu karaama la Cheikh Tidiane def. Karaama nag suñ koy waxtaanee, waxtaanee ko ngir nga gëmee ci wali Yàlla bi. Wali Yàlla duñ ko gëmee karaama. Rey na diw, dekkil na diw, moo naaw ci asamaan bi, moo dugg ci biir suuf si, moo def nangama. Loolu taxut ñu gëm wali Yàlla. Te loolu li la koy xamal mooy Moussa alayhi salaam. Moussa bi waxee ne dafay xar géej gi, mu xar géej gi alayhi salaam, mboolem yahud yi ànd ak moom ñu génn baxaru Xalsum, ñu génn ci biti. Bañ génnee Ñi ko toppoon dañ yaakaaroon ne mbir mi affaire karaama la. Ci lañ gisee beneen Moussa, mooy Moussa Samiri. Moussa Samiri yi defaat beneen karaama, jël suufu ban tabax ci yëkk, mu nekk yëkk bu dund, te ci ban la ko defaree. Yahudi ñu ne kii moo dàq Moussa karaama bi, nañ bàyyi Moussa ñu ànd ak kii. Kon ñoom ànduñu woon ak Moussa ngir Yàlla, waaye dañu ànd ak moom ngir karaama. Moo tax wali Yàlla duñ ànd ak moom ngir karaama, waaye dañuy waxtaanee karaamaam ngir tabarruk. Cheikh Tidiane ci dundam musta nangoo wax, musta nangu ku tudd karaamaam, daf ko doon bañ. Su defee karaama day wax bu ko kenn wax, kenn du ko waxtaanee. Jamono Cheikh Tidiane dund na ba génne àddina, kenn du waxtaanee karaamaam, waaye dañ daan bind nag. Mus na def benn karaama, mu ngi ànd ak Seydi Mouhamad bun Abi Nasr al Alawi radiyallahu anhu, mu war benn fas. Cheikh Tidiane nag shérif yi bu daan ànd ak ñoom du nangu ñu jiitu ko, waaye du nangu jiitu leen moom itam, day ànd ak ñoom, dañuy leeroo. Seydi Mouhamad bun Abi Nasr ànd ak Cheikh Tidiane parce que shérif la, ñuy ànd di dox, di ànd di dox, di ànd di dox ba yàgg Cheikh Tidiane mu ngi waroon fasam boobu noonu, mu dàq fas bi rek mu jiitu Seydi Mouhamad bun Abi Nasr. Léegi fas bi su seqee benn tànk rek, benn léngu or génn, bulu or bu mag génn. Tànk bu fas bi yëkkati rek bulu or génn. Seydi Mouhamad bun Abi Nasr ne waaw, man ak sama bor yi ma yor, sama mbokki taalibe yi ñàkk gi ñàkk, man or bi tee ma koo for ñu yóbbu ko ci dëkk bi jaay. Waaye xelam jox ko en tant que taalibe, mu ne man dafa mel ni sëriñ bi daf may natt, daf may testé, seet ndax alal laa toppee ak moom wala déet. Mu jékki-jékki ba yàgg rek mu bàyyi or bi, nangootul jël or bi, fekk Cheikh Tidiane jiitu na ko. Waaye mu dem ba ci kanam mu xaar ko. Bi Seydi Mouhamad bun Abi Nasr egsee, Cheikh Tidiane gis na jëlu dara ci or bi. Cheikh Tidiane xool ko ba yàgg ne ko am nga chance soo jëloon or bi. Waaw, nit war fas, fas bi nga war tànk bu mu yëkkati rek or génn, loolu du karaama? Loolu karaama la. Waaye noonu la bàyyi or bi, nanguwul koo jël. Moo tax sëriñ booy ànd ak moom du alal ngay àndee ak moom. Te loolu Isa jàngale na ko diggante moom ak taalibeem bi. Su ma nee dugg ci yooyu xissa dafay guddi, waaye ñu xam ne karaama du tax nit topp wali Yàlla. Wali Yàlla soo koy topp, topp ko rek ngir Yàlla, nga gëm ne njub mu ngi ci moom, mu teg la ci yoonu njub ba nga àgg ci sa borom. Loolu moo tax nga naan ihdina siraatal mustaqim, ihdina siraatal mustaqim. Bokk na ci karaama bi, minhu an kaana taabi'an nahja haadin laysa anhu yaxiibu wa huwa saraa'u. Baay mu ne bokk na ci karaama Cheikh Tidiane ku toppoon sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Kon nga xam ne ndeke topp sunna karaama la de, nekkul lu yomb. Topp sunna dëgg-dëgg karaama la. Li la koy xamal, Baay radiyallahu anhu: wasaana ilahi nafsi dahra laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Mu ne man Yàlla fegal na ma, fegal na sama bakkan bi ba du ngeen gis mukk ma jàdd loo xamante ne du lu sharia gërëm ma def ko mukk. Du ma def mukk lu sharia gërëmul. Loolu yombul de, ku yaakaar yomb na yombul. Bari na ku ñuy wax ne imaam la, mu ngi def njombe boo xamante ne suñ ko xamoon waa dëkk bi folli ko. Bari na ku ñuy wax wali Yàlla la, mu ngi def njombe boo xamante ne suñ ko xamoon waa dëkk bi folli ko.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram